Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa mbokku Thiès, ñu ngi leen di jaar bu baax. Waa Natural Production ñooy ñëw tey am produit yoo xam ne moom leen woon bëggoon a présenté, bu si mel ni Max Power bi. Xam naa ni sax Thiès waaye xam nañ ko bu baax, waaye njariñ gi nga xamante ni moo nekk si dëgg-dëgg Max Power moom lañ leen bëgg a faram-fàccee tey, ànd si ak waa Thiès Média. Max Power nekk na produit boo xamante ni afro la, mais ne yamu tamit si afro rek. Dafay fajaale lépp lu jëm si cas de problème mu fatiguement général ak ñi nga xamante ni dañuy faral di am méttitu ndigg, ay méttitu tànk, ay méttitu loos, yooyu yëpp da koy saafara. Que lépp lu jëm si cadre ñi nga xamante ni dañuy gaaw a gis seen bopp, produit bi day saafara loolu. Ñi nga xamante ni seen wàllu bopp bu illeer bi bàyyee benn yoon rek dootul daggaat ñax, ñooñu nan bàyyi xel ni Max Power bi mën naa saafara loolu. Comme si période bi ñu toll si jamonoy sedd bi, dañuy teel a tëdd di xaw a naaje yeewu tuuti, boo si amee Max Power bi dina la dimbale bu baax. Boo nga xamante ni yow sa wàllu bopp soxla nga sa bopp pour dem si sa tool pour bàyyi illeer ba dina wow te ñax ma dina dagg ni nga ko war a dagge. Bu amee Max Power, si kattan suñu borom lépp dina saafara. Composition yi ñu ngi ko liggéey, ginseng moo ngi si biir, muscade bi tamit moo ngi si biir, ak li nga xamante ni moom la naan kigelia, ñu gën koo xam si turu olofam naan ko dambal, ak jinjeer ak yeneen plante yoo xamante ni yëpp nag naturel la. Amul benn produit boo xamante ni bu am effet secondaire la. À base des plantes naturelles moom lañ ko liggéey. Boobu produit moom la waa Natural Production indiloon tey seen xarit, seen jarbaat, seen nijaay Malayka Fall den ko présenté, ñu gën koo xam si Max Power. Adresse am mi ngi nekkee marché central, en face musée. Benn boutique bi foofu la ne, beneen boutique bi mi ngi nekkee Grand Standing, côté pharmacie Khadim Rassoul bi nekk marché central, en face musée. Boo rombee manufacture, foo laajtee Natural Production ñu wan la fa. Bu leen di fàtte nag ni waa Natural Production yéen leen fi nekkal. Ñu ngi sant Thiès waa yëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex. Di leen wax Natural Production moom amul benn produit bu muy jaay bu am effet secondaire, yëpp à base des plantes moom la waa Natural Production di yëngu. Sant nañ leen bu baax waa Thiès Média, di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu tawféex, may ñu fan gudd ak wér. Jërë ngeen jëf.